Wa wajaba war na al imaanu gëm ne ànnal asa naka jeexit li rabbina ñeel na sunu boroom, wala yekkoonu te du nekk lil waraa di ñeel mbindeef. Laysa yekkoonu du nekk fii jamihil aalamina ci mboole mbindeef yi mu attirun aji jeexital fii asarin ci jeexit maa jum man di doon. Zali al yaqiinu moo di wóolu ga. Gëm ab dogal daa war a àgg ci ki gëm Yàlla mu wóor ko ne Yàlla képp moo fi nekk ak jëfam, lépp lu dul Yàlla rek jëfi Yàlla. Liy feeñ sax ci mbindeef mel ne mbindeefu ko jëf, ca dëgg-dëgg mbindeef ma jëfu ko, Yàllaa ko jëf. Nekk buñ gisee sawara mel ne day lakk, wala ndox mel ne day màndal, wala jëasi mel ne day rey, wala bu asamaan ci tawee suuf si tooy mel ne taw beeg suuf si ñoo saxal, loolu lépp du dara lu may lu Yàlla wane rek, ndax bëgg doomi aadama ndegam Yàlla defal na ko xel mu xam bunt ba nga xam ne moom lay wuti bu bëggee jariñu, xam fa mu war a aw bu bëggee mucc ci lor. Nga xam ne amul menn mbindeef moo xam ne mën naa jëf dara lu mu tuuti tuuti, lépp rek Yàlla. Waaye nag Yàlla dafa sàkk sabab yi wutal doomi aadama xel, xel mi di ko wommat, di ko ràññeelal njariñam ak loram. Nga xam nit bu fekkee ne dofut, jegewut a dof, nelawut, kenn forcé wu ko tamu dem ba kàllafe, day mel ne kon am na tànn ci waaxu jëm ci la koy jariñ ak di jéem a daw la koy lor. Bu ca boolee nag di ku gëm ne Yàllaa ko sàkk nag te da koo digal lii aaya ko lii, kon ni muy sababloo ci wàllu addunaam nga xam ne wóor na ko ne bay taxuta am nawet bu jag, te lu tee muy jéem a bay ak a sonn, kon ndegam gëm na Yàlla nay jéem a rafetal gëm ak rafetal topp te bàyyi Yàlla la ca des. Nit nag bu gëmee Yàlla ñu ne ko lépp Yàlla, lu am Yàllaa ko def, loolu nangu ko ci xolam yomb na. Waaye la jafe mooy mu dem ba nga xamee ne xolam nangoo tut lu may loola, nga xam ne lu dara tuuti tuuti fi saasay saasa da koy daal delloo ci Yàlla boroomam, xam ne Yàlla rek du dara, Yàlla rek fi nekk ak jëfam. Loolu mooy yaqiin, jaam bi wóolu ne amul menn mbindeef moo xam ne mën naa def dara lu mu tuuti tuuti, la gën a tuuti ci gis-gisu bët ak la gën a rëy lépp Yàlla. Bu jaam bi àggee ci mënta gis lu may loolu, xolam nëguwut lu may loolu, te lu ne cocc fi saasay saasa mu delloo ko ci Yàlla, loolu mooy yaqiin, ci la jaam ñi rawante. Loolu nag deesul jekki-jekki àgg ca, dañ koy jéem ak sabablu ak di ko ñaan rek ba àgg ca. Kon lim daaneel bunt bi mooy war na noo gëm ne jëf lu mu tuuti tuuti, jeexit lu mu tuuti tuuti Yàlla, waaye mbindeef mënut, sañut, xamul sax dara bay def. Yàlla rek moo sàkk lépp te leen lu ne moo cay sopxandikoo. Du tee nag ci zahir ñu koy askane kam feeñe ca moom rek, ndax mën a doxal àtte bi Yàlla ci kaw suuf rek, waaye ca dëgg-dëgg lépp Yàlla. Kon juróom benn li nga xam ne moom lañu war a gëm ci lislaam, sëñ bi teqale na ko. Gëm ab dogal moo ca mujj. Loolu mooy xaaj bu njëkk bi ci téere bi aju ci wàllu gëm Yàlla, ñu koy tuddee tawxiid. Mu jàll si ci al islaam. Baabu li ab bunt la fil islaam yi ci wéyee santaane Yàlla.
Islaamukum seen islaam yaa ayuha sigaaru yéen ndaw ñi, liman ñeel Yàlla mi nga xam ne lëxoo ñeel na ko adduniya àdduna, wa tilka daaru ak googee kër, dikrul ilaahi mooy tudd buur bi, wa salaatun ak julli, wa siyaamun ak koor, xajjun ak aj, zakatun ak natt asaka. Kullu zi képp ci yuraamu def na ko sàkku, xatman mbir mu muy aj war. Diine ji ci boppam dañ koy tuddee al islaam, te ni ko yonante bi waxe ci hadis ba te sëñ bi di ko jàngalee noonu, am ci xaaj boo xam ne moo tudd al islaam, te mooy wéye santaane Yàlla ci kaw suuf. Nit ki xam lam war a def di ko def, xam lañ ko aaye bañ koo jege, xam itam ni nga xam ne moom la doomi aadama yi war a jëflantee ci kaw suuf, na ko Yàlla xàlle aw ca xàll woowee te bañ koo jàdd. Daañu ko wooyee al fiqhu, daañu ko wooyee al shariha. Xaaj boobu moo tudd al islaam, ñu wooyee ko fiq nag moo ci gën a bari. Mu ne nag yéen ndaw ñi, bu ngeen bëggee xam nu ngeen di wéyee santaane Yàlla ci kaw suuf, Yàlla mi moom àdduna si ngeen nekk, moom àllaaxira jee ngeen jëm, xam leen ne lislaam am na juróomi ponk. Ba ci jëkk mooy seere ci làmmiñ ne laa ilaha illallahu muhammadun Rasulullah. Seere ci làmmiñ ne Yàlla rek ay buur boo xam ne jaamu ko day am njariñ, ñàkk koo jaamu andi lor. Muhammad it mooy ndawam lim yónni, moo koy jotlil la mu bëgg bañ mën koo topp, ak la mu bañ bañ mën koo moytu. Gëm yooyu yaar, gëm ne Yàlla rek ay buur, Muhammad mooy ndawam, faw faw faw. Gëm ko ci xol bi mooy dellu ci tawxiid bee nga weesu. Seere ko ci làmmiñ wi nag bañ xam ne kii ab jullit la, di ko àtte àtte bi lislaam. Loolu moo dellu si fii ci fiq, maanaam moo dellu si ci sharia. Kon laa ilaha illallahu Muhammad Rasulullah, fas gañ koy fas ca xol ba day dellu ca tawxiid. Seere gi ñu koy seere ci làmmiñ wi bañ mën a àtte kooko ni ab jullit la, ba awale ko ci àtte ab jullit, loolu day dellu ci fiq, mbaa nga day dellu ci lislaam wéye santaane Yàlla ci kaw suuf. Mooy benn ponk ba. Ponk ñaareel bi mooy saxal julli juróom. Ñetteel, woor weeru Ramadan. Ñeenteel, natt asaka ci ku mu war. Juróomeel nag, aj Màkka ci ku mu war. Juróom yi ñooy ponki lislaam. Mu teqal leen nag benn benn, njëkke tudd Yàlla gi. Faslu li ab dog la fi dikri ci tudd Yàlla. Wa lafzu laa ilaha illallahu, baatub laa ilaha amul benn buur, illallahu ndara Yàlla, muhammadun Muhammad, arsalahu yónni na ko al ilahu buur bi, salla Yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom, bi salaamin ànd ak dolli wóolu, allahu Yàlla assamihu kay aji dégg, fi jamihi sihaabihi ci mboolem saxaabaam ya, xan alihi walis ñoñam wala ci gannaaw ñoñam. Afdalu ma moo gën lépp loo xam ne nataqaxoo tudd na ko man ka nga xam ne yadkuru dana tudd. Fa kullu man képp koo xam ne an karaxoo weddi na ko, fa yaxsaru dana perte. Wa man adaama ku saxal zikraxoo ak tuddam, mustahdiran muy aji teewlu ko ci xol, faraabixun kon aji tonawu la, wala yulaaqi te du taseeg kadaran benn nëx-nëx. Nee na baatub laa ilaha illallahu Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam baat la boo xam ne moom la ñu def mooy màndargam gëm, nga xam ne ku nanguwut a tudd baat boobu te amul ngànt lu tee mën koo tudd, Duñ nangu ne ab jullit la. Bu ko waxee nag te fekk mu fas ko ca xol ba boole ci, kon ab jullit la ci biir ak ci biti. Bu ko waxee ci làmmiñ dong nag te fasu ko ci xol ba, ak naafiq la. Daana bari jamono yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax booba dañ daan def ku gëmut ñu rey ko fab alalam, tax ñenn ñi ne gëmuñu waaye dañu wax seenu gëm te du dëgg ca ñoom, loolu ak naafiq la. Kon ne baatub laa ilaha illallahu Muhammad Rasulullah moo gën te moo gën a màgg lépp lu nit di wax ci làmmiñam. Ku weddi loolu nag da nga jekki bis ba xam ne loolu rek ay dëgg. Sëñ bi nee na woon ku weddi ne Yàlla rek ay buur, da nga masa jekki ci bis ba gëm mu wóor la ne Yàlla rek ay buur. Ku weddi ne Muhammad Yàllaa ko yónni itam, da nga jekki ci bis ba xam mu wóor la ne Muhammad mi Yàllaa ko yónni woon. Day fekk nag booba xam nga ak gëm nga wees, du amati njariñ. Baat boobu nag laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dañoo taamu ku koy bari la zikkar, di ko wax lu baree bari tey teewlu maxnaama ci xol. Mu ne ku saxala tudd baat boobu tey teewlu maxnaama ci xolam, dana am lépp luy njariñal àdduna ak alaxira te mucc ci lépp luy lor ak lépp lu sellul ci àdduna ak alaxira. Laa ilaha illallah li muy tekki mooy amul jenn jëmm ju sell joo xam ne dafa doylu ci boppam sëkk, nga xam ne aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn ku may Yàlla, Yàlla rek a def loolu. Nga teg ci ne amul jenn jëmm joo xam ne ñépp ak lépp ak fépp ñoo aajowoo jëm si ci moom, kenn mënu ko woon gannaaw ku may Yàlla. Kon laa ilaha illallah am pirim ñaari tomb la. Ngay jëkk wax ne Yàlla mooy jëmm ju sell joo xam ne moo doylu ci boppam sëkk sëkk, aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn. Teg ci ne Yàlla rek mooy koo xam ne ñépp ko aajowoo, lépp ko aajowoo, fépp ko aajowoo, dara mënta wéy wan ko gannaaw. Loolu mooy maanaam laa ilaha illallah. Baat boobu ëmb na lépp lu ñu war a gëm ci wàllu sunu boroom. Muhammad Rasulullah nag li muy gàtt gàtt ëmb na boo weesoo Yàlla lépp lu ñu war a gëm ci lislaam. Daañu leeral ci téereb Mawaahibul Quddus ni mu ko ëmbee. Mu jàll si ci faslu li ab dog la fi salawaat ci julli yi alxamsiya di juróom. Waalam xamal bi anna salawaati ci naka julli ya alxamsa ya di juróom faridatun farata lañu xatxan ci lu dog, maanaam ci lu amul benn werante. Wuqiita yal na fegaleef la, mooy yal nañ la fegal rek labsan am lant bi dikri ci tuddug alquran wa sunnati ak sunna wal ijmaahi ak dajek fóore ya. Julli juróom gannaaw bu gëm Yàlla jàllee ñoo gën a màgg ci lislaam. Moo tax mu ne la wóor ne julli juróom muy suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee farata lañ ci mépp mukallaf moo xam ne mi ngi ànd ak sagoom. Bu dee nag bisu àjjuma, ku àjjuma war, jullik àjjuma mooy wecci tisbaar. Doon gi ñu doon farata ñoom julli juróom, alquran danu ko wax, yonante bi wax na ko ci addisam, boroom xam-xam yépp maase ci, amuñ ci awu wute. Wa man yakun ku nekk xalam ci naahin ci ak bañ min haa ci ñoom jaxadan ngir weddi laxaa ñeel leen, fa huwa kon moom kal murtaddi mi ngi mel ni aji murtad fil hukmi ci àtte. Yustataabu def na ko tuubloo jiimal xaddi diirub 3 fan. Fa in yatub ndéem dana tuub yutrak kon def na ko bàyyi, wa in lam yatub ndéem tuubut taqtulhu kon rey ko bi sayfi ci jeesi shariixatu nabi yoonu yonante ba. Salla yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom bi salaami ànd ak dolli wóolu fii aalihi ci ñoñam Wa saxab yi ak ay saxaabaam alxukkaami ña di way àtte. Walay sa yuxsalu te defu ko sang, walay sa yukk fanu te defu ko sàng, wala laxoo deddi ko ñeel asalaatu jullee, lay sa yuddu fanu defu ko suul fil muslimina ci armeelu jullit ña. Fal imaamu ilimaan ba yursilu dana yebal shaxsan jëmm yuwaar yi joj dana ko suturaal. Wala yustaqbalu te deful jubale baytul xali néegub Yàlla mi aji kawe bi ca kookee. Wa maalun te alal yaxsulu joj dana am yu joxalu def na ko def fi bayti maalil muslimina ci bayti maalub jullit ña. Dañu ne julli juróom gannaaw gëm Yàlla ñoo gën a màgg ci lislaam. Kon ku ne woon mi ngi ci lislaam di julli ba yàgg mu wëlbatiku weddi warug julli, moom néewul dafa tàyyeel mbaa dara, dane julli ci boppam la gëmatul ne lu war la, lu sax la ci lislaam. Dañuy jàpp ne kon dafa murtat. Murtat mooy duggoon na ci lislaam waaye wax na lu ko ci génne. Du sax julli dong, lépp loo xam ne lu fés la ci lislaam ñépp xam ne ca la. Ku nekkoon ci lislaam ba yàgg mu wëlbatiku weddi loolee ne bokku ci, man gëwma ne ci la, dañuy jàpp ne kon daa murtad, maanaam daa génn ci lislaam. Te su boobaa duñ ko bàyyi rek mu dem ak boppam. Lislaam kenn du ci forcer kenn ci dugg gi, waaye nag boo duggee ba noppi ba xam secret yi duñ nangu nga génn rek dem. Ku dugg ba noppi bëgg a génn dem, moo xam daa wax mbaa daa def lu ko génne ci lislaam, dañ koy may 3 fan ndax mu nangoo dellusiwaat ci lislaam la mu weddi woon mu nangu ko. Bu tuubee ci diirub 3 fan ñi kon baax na ñu bàyyi ko, waaye nag bu 3 fan ñi matee te nanguwut a tuub rek ñu rey ko jeesi, loolu mooy àtte ba. Suñ ko reyee nag ci noonu ni ki ci weddi warug julli ñu topp ko ba rey ko ca, dañuy jàpp ni ab yéefar lañu rey, kenn du ko defal dara luñ daa defal jullit, dee su ko sang, dee su ko sàng, dee su ko jullee, dee su ko suul ci armée lu jullit ña. Daañu sàmm nag àqi doomi aadama, ilimaan ji yebal jenn jëmm ne ko boo demee nga suturaal ko, gas ko suul, te it kenn du ko jubale fi féete kaaba gi, ndax moom ndegam ab yéefar la, bokkatul ci waa kaaba gi, kenn du ko jëmale kon xibla. Te it bu fekkee bàyyi woon na alal it, ña ko war a donn ci yoon duñ ko donn, ndax jullit ak yéefar duñu donnante, te moom nee nañu dañ ko rey ci kéefar. Kon ña ko war a donn duñ ko donn, dañuy fab alalam yóbbu ko ci baytu maal. Baytu maal mooy kees gi nga xam ne ci la ñuy boole alal yi jullit yépp bokk, te muy nekk ci loxo yi ka jiite jullit ña, ci la ñuy yóbbu alalam. Loolu nag mooy ki weddi warug julli, ñu may ko 3 fan mu tuub, mu gàntu ba ñu rey ko. Mu ñëw nag ci koo xam ne gëm na ne julli war na waaye dafa tàyyeel ba du ko def. Wa man aqarra ku saxal bil wujubi ci warug julli, wam tanaate mu bañ min fi'liha ci ak defam, wala lahu te deddi ko ñeel xudrun benn ngànt, yàqaxu bopp dana tàbbi, maanaam bopp dana xew mbaa bopp dana am. Fa innahu naka kookee mu wax xarun ku ñeexe lay doon, mu ax xarun mooy cosaan, xataa yeji ba dikk waxtu salaati waxtu julli, li qaboolin ngir ak nangu xadru ji gok yaakaareef na ko. Summata yumaru topp def na ko digal bihaa ci julli ga, aw tabxaa ba des minat daroor yi ci daroor yi rakxatun benn rakka, waaye baxaate muy des min xayri ma fatihatin juludul fatiha wala i'tidaalin du caagéenu yemoo. I'tidaal mooy jubug cër yu xocc ca ba muy julli, li ajli sawni damihi ngir ñoŋal deretam ja, maanaam ngir aar deretam rek, bila nakaalin ci lul mbugal mbaa ci lu dul ñooñantal.
In abandeem bañ na, xatalahoo kon rey ko zul amri boroom mbir ma mbaa boroom ndigal la, bi say bi ci jeesi xaddan reyub géttan duuna xatli kufrin ci ludul reyub kéefër. Koo xam ne jullit la, gëm na ne it julli lu war la, waaye daa wax ne tàyyel daal moo tee mu di ko def. Ka jiite jullit ña day bàyyi ba waxtu julli jot woolu ko ne ko yow nee nañu dangaa wax ne tàyyel rek moo la tee di julli, waaye gëm nga ne julli lu war la, kon nag dee ko def ne ñëpp, ndax julli gannaaw gëm Yàlla moo ci gën a màgg. Ne ko nag julli gii moom teew na, daal di koy def. Su fekkee dal na koy def baax na, mu daal di koy bàyyi. Bu fekkee dafa gàntu nag, da cay sax ci di ko ko digal, di ko ko digal, di ko ko digal ba nga xamee ne waxtu mujj ca julli googee ñu koy tudde ab daroor yi ma ngay bëgg a jeex, nga xam ne benn rakk sax bu sotti xawu caa xaj. Ku ca bëggoon a julli benn rakk jàng ca Fatiha teylu ko ba di def tekk ak a jubal say cër sax du ca xaj. Suñ àggee foofu te nangu deltu gannaaw nag, ñu daal di koy rey. Buñ ko reyee nag teewul ñu jàpp ne ab jullit lañu rey, ndax moom gëm na ne julli war na, tayal rek la def. Kon dañuy jàpp ni moom jullit la, reyam googu moo tudd reyub géttan, te mooy des na ko defal lépp li ñuy defal jullit, muy sangu ko, sangu ko, jullee ko, suul ko ci armeelu jullit ña, ña ko war a donn donn ko. Walaw tanat dama doon te rëccu woon na, waqaal te mu wax ne af xalu danaa def li xaw fi mahlakin ngir ragal alko, fa lay sa yuqbalu deefu ko nangu. Suñ ko dee bëgg rey mu ne bàyyi leen ma danaa julli, waaye néewul bàyyi leen ma ma julli fi saasa. Bu nangoo julli fi saasa ñu bàyyi ko, waaye bu ko diggee rek yem ci du tee ñu rey ko. Li fekk ñu koy tàmbalee rey sax mënees na koy gëdd ak di ko xaw a mettital, ndax rek bëgg mu deltu gannaaw, ndax bëgguñoo rey bakkan. Waaye nag buy xësee àgg ci waxtu way bëgg a jeex bañ di ko rey moom, dañuy jekki-jekki rek sottal rey ga fi saasay saasa, du am luñ cay yeexamtaloote. Wala yël yi du méngoo salaataxoo julleem ga du fadlin borom ngëneel, li koy yekkoon ngir mu nekk zaajiran di aji jàjj, maanaam di aji xupp lil misli ñeel moroom ma. Bu ñu nee ki tàyyele julli bañ rey ko, dañ koy defal lañuy defal ab jullit. Mu ne nag dañoo taamu denc ba ak lu ci aju ñu woyefal ko kilifa mbaa waaju baax ju ràññiku bañ faa teew, ndax bu ñu woyefalee rob ba ñu néew teew fa, mel ni rek dara xewut, dana tax ñu bari moytoo def li mu def. Waaye bu ñu fonkee rob ba ñu baax ñi teew fa, day mel ne kon deful dara, te keneen day daal di bëgg a def la mu defoon. Wal xabru bàmmeel ba laa yottu masu defu ko maasale, maanaam desu ko sëkk ak suuf rek ba pax ma fees ñu bàyyi. Ba li fi nekk yu sannamu def na ko yëkkati mbaa def na ko jegéenal, li annahu ngir naka moom muslimun ab jullit la hinda siyooxi fa sëriñ sa. Nas sa yaxal na bidal xukmi ci bile atte al imaamu ilimaan ba alxaw fii te moo di alxaw fii alayhi Yàlla na doole nekk ci moom ridwaanu muniiri jaw fii, ngërëmul Yàlla mi aji leeral sama xol. Jaw fii nag sama biir lay firi, waaye biir moom xol rek lañ ci jublu. Doomi aadama ju nekk ab julit buñ koy suul dañ koy ormaal jal pax ma ba mu yëkkati ko ca kaw. Duñu sëkk rek pax ma ba maase suuf suñu bàyyi, dañ koy jal ba mu defub jal. Jal boobee nag buñ yëkkatee digg ba, digg ba gën a yëkkati ko pegg ya moo tudd jegéenal. Buñ ko yëkkatee ba noppi nag fépp maase moo tudd terrasse. Doomi aadama ju di ab jullit moom buñ ko dee suul noonu la ñuy def bàmmeelam.
Benn ñu jal ko ba noppi jegéenal ko, mbaa ñu jal ko ba noppi def ko lu mel ne terrasse fépp maase. Mu ne nag ki tàyyee la julli ba ñu rey ko, buñ ko dee suul daañu jal bàmmeelam, benn ñu jegéenal ko mbaa ñu terraasal ko. Dañu def jullit ña nangu woon a julli, ndax ab jullitam moo ñaaw rek, waaye ab jullit la, ndax moom dafa tàyyel waaye gëm na ne julli war na. Kon bàmmeelam dañ koy def ni ñu def bàmmeeli ña gëmoon ne julli war na te daa ko def. Noonu la ko al imaamul Xawfi yi waxee. Fekk na loolu it mooy àtte bi ci yoonu al imaam Malik. Daa fekk rek sëñ bi doon way téereb al imaamul Xawfi, moo tax mu ne al imaamul Xawfi tudd na àtte boobu. Yàlla mi nga xam ne moo leeral sama xol, leeral sama lépp, Yàlla na ko dollee dolli ngërëm moom al imaamul Xawfi. Ak daroor yi jëm wax waxtu julli dañ koy def ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk ba moo tudd Muxtaar, xaaj ñaareel ba tudd ak daroor yi. Buñ àggee ca kanam daañu leeral yaari waxtu yi nga xam ne moom la julli gu ne am, wu ci ne fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Faslu li ab dog la fit tahaarati ci laab. Inna tahaarata naka laab wajabat war na la day naa fi nun waa Malik zikran ci tuddug alquran wa sunnatan ak tuddug hadis wa ijmaaxan ak dajeg fóore sabata gog sax na. Taarikuha aji bàyyeem ja bi xëyri xudrin ci lul ngànt, xoqi la lool xelloof na ko, maanaam lool xel nangu na ko, yuqutalu def na ko rey xaddan reyub jëtan, duuna kufrin ci lu reyub kéefar, faqilan na nga xellu. Id ngir asalaatu julli laata timmu du mën a mat abadan mukk, baa nga ne abadan faaw, illaa biha ndare ci moom laab. Kon nag wujubuha warug laab ba daa feeñ na xat xan ci lu dog, mooy ci lu amul werante. Laab mooy tax jullee baax. Laab nag day yaari wàll. Genn gi mooy bu ko jàpp waree mu jàpp, bu ko sangu farata waree mu sangu farata, su amee ngànt daldi tiim. Loolu genn laab la. Li ci des nag mooy xam ya nga xam ne ñooy sobe, mu fexe ba bu dee julli bañ a julliwaale sobe, ndegam mën naa tàggoog moom, sobe bañ a am ci yaramam, bañ a am ci ay yéreem, bañ a am ci fa muy jullee. Yaari laab yooyu nag mënuñoo ñàkk. Julli bu ci laab amul rek du baax. Moo tax mu ne nag ñun ñu nekk ci yoonu Malik dañuy jàpp ne laab mënta ñàkk, ndax alquran ak hadis ak mboolem boroom xam-xam yi ñoo ci bokk tase ne laab mënta ñàkk. Kon nag ku ne day julli te du ca boole laab ga nga xam ne mooy tax julli baax, mook mu ne woon du julli ñoo yemoo dong. Nga xam ne kon ku nanguwuta laab te fekk weddi warug laab moo tax mu ne du laab, mook mu weddi woon warug julli ñoo yemoo. Dañ koy may diirub 3 fan mu gëm ne laab war na te di ko def. Bu 3 fan ñi matee te nanguwuta deltu gannaaw ñu rey ko. Koo xam ne nag nanguwuta laab waaye ne gëm naa ne lu war la, dama tàyyel rek moo tax duma ko def, day mel ne ka tàyyeloon na julli. Suñ ko santee sant moom itam mu sax rek ci nanguwuta toppatoo laab googu, dañ koy rey, waaye reyub géttan lay doon. Reyub géttan mooy la nga waxoon ne ak njullitam moo ñaaw, waaye teewul ñu jàppe ko ab jullit, ba des na ko sang, sangu ko, jullee ko, sul ko ci armeelu jullit ña. Ka weddi woon warug laab nag mook ka weddi woon warug julli ñoo yemoo rek, nga xam ne kuñ ci rey dañuy jàpp ni ab yéefar lañu rey, kenn du ko defal daray jullit. Te mu ne buñ nekkat ku nanguwuta laab buñ ko toppee Nanguwut deltu gannaaw dañ koy rey. Dana yomba dégg lool, ndax ndegam julli nee nañ mënta ñàkk, te julli balaa baax laab mii da koo jiitu. Bu ñu nee nangam mënta ñàkk te nangam rek a koy tax a am, nangam joojee nga xam ne mooy tax loolaa am moom it day soppiku lu mënta ñàkk. Nangam mënta ñàkk te nangam rek moo koy tax a am, nangam joojee koy tax a am day daal di mel ne loolee mënta ñàkk. Bu ñu nee julli mënta ñàkk, gannaaw gëm Yàlla moo gën a màgg ci lislaam, te balaa baax laab da koo jiitu, kon laab it dal nay doon lu mënta ñàkk. Moo tax ku gànt la laab, bu dee ak weddee tax daañu ko rey rey kéefër, ndegam nangu ko teltu gannaaw,